Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner et de like, de partage et de commentaire. Mbokk yi, moo ngi noonu, nu ñëw si vidéo bu am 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 solo. Làmmiñu Daaru, gannaaw kàddu yi nga xam ne jib na sa ña nga xam ne dañoo woote woon manifestation wala yu ni mel, kàddu yu tifaar, ay saaga yu métti métti jëmale ko si premier ministre Ousmane Sonko. Lu ni mel nag tax ñu wóolu woon ko fële sa police. Ana lan la wax? Pourquoi saaga yeeg yu ni mel? Dinañ si ñëw si biir vidéo bi ak analyse yu ama am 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 solo yi nga xam ne nag dinañ si ànd ak Sa Ndiogou ak Baye Assane Mesere. Comme li mu wax rek, procureur bi moo autosaisir. Ana lan moo ko waral? Ndax ñi nekk si TikTok beeg yu ni mel di saaga ñooñ, procureur day def lu ni mel continuer am déet, wala dañuy bàyyi di continuer ñiy saaga di saaga ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko? Dañuy teelu réaction yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko si ak Baye Assane.
Bu xam nga, man moom bëgg na maa xam ba xam ñan ñoo plainte, ñi organisé woon doxu ñaxtu bi, ñoom ñoo plainte wala procureur bi moo saisir.
D'après samay source, procureur moo autosaisir.
Procureur moo saisir.
Waaw, ci li ma dégg.
Waaw, procureur bi moom xanaa nekk nekkut si TikTok bi wala mu nekk si YouTube bi seetaan.
Ah, ci la loo bëgg a wax?
Man damaa gis ñoo xamante ni Yàlla seede na ni maanaam bi bis bi Sonko ñëwagut si nguur gi, ñu ngi koy saaga, ba Sonko ni ñëw si nguur gi, ñu ngi koy saaga, ba si keroog doxu ñaxtu bii jàll, ñu ngi doon saaga Sonko ba sa bëlu ko ba ña ngi koy saaga. Nga xamante ni gars yi ñooy génne vidéo yi di taf naan gars yi diglu leen kii, diglu leen teg muy saaga Sonko. Maanaam saaga yi ñuy saaga Sonko, sëñ Bada mee ma gis ñu wooloon ko mooy ba garde à vue ko sax, saaga yi mu saaga Sonko, gis naa yeneen saaga yu gën a garaaw yooyu, te ñooñu ba léegi gisuma ñu woo leen, gisuma ñu wax leen dara. Kon loolu il faut que rek ñu waxaat ñu lan la ñuy bañ ko wax ci penc mi, ndax tudd tur la ñuy bañ wala ndax man bu ma neexee man du ma tudd Waaw, laa am tudd tur, mais ñu woolu ko.
Mais làmmiñ moom tuddul tur.
Léegi am na ñoo xamante ni xaj na mën nañoo bañ a tudd turu Ousmane Sonko, mais mën nañoo taf fa photo Ousmane Sonko, wala ñu teg vidéo Ousmane Sonko saaga ko.
Waaw.
Léegi te ba léegi te ba tax ba tey procureur du wax dara. Kon nag ñii bu fekkee ne dañ lay wax ne dañuy dem wuti autorisation, daane dañuy dox ñaxtu, ñun leen lan ngeen di dox ñaxtu? Ñu ne ñoom Moustapha Diop ak ñoom Lat Diop ak ñoom nangam dañ leen a jàpp, dañu bëgg ñu bàyyi leen. Ñu bindal leen ci loolu, jox leen ni leen dem leen, ñu daal di ñëw taxaw di saaga Ousmane Sonko. Di ko traité noo xamante ni ak njabootu Ousmane a ngi seetaan, ay waajuram a ngi seetaan, ay mbokkam a ngi seetaan, ay soppeem a ngi seetaan. Ñu saaga ba seen heure jot, ñu jeex, ñu dem. Léegi kii nga xam ne dafa bëgg Ousmane Sonko ni leen lii ngeen di wax de delloo naa leen ko nu mu gën a gée, ñu daal di ñëw daal ni lii daf ñoo metti, ñi ngi wax ni procureur bu ñëwut wax, après ñu ne ñu saaga leen. Kon yaakaar naa ne daal li mu waroon a def, man pour man lii nii, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ne ma ko gisee, man jàpp naa ni xaj nañu woolu làmmiñ laaj ko mu expliqué leen, te làmmiñ mais wallahi su àggee la mu waxoon dana ko waxaat.
Léegi baal ma, may ma tuuti. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ndiaye, na ngeen def?
Sant Yàlla baax na bu Jóob.
Aywa, ñu ngi lay ziar baax, yaa ngi en direct Solution TV.
D'accord.
Waxtu yi fan ngeen nekk? Yéen a ngi cybersécurité.
Waaw, ñu ngi cybersécurité.
Ah, yegg si ngeen ban heure ak it ana Ndiaye, ndax li yëfi Lamine Daaru yëfi tàmbali na wala?
Waaw, tàmbali na. Presque 10 heures bi ñu ko woo. Bi muy egg si fii daanaka 10 heures zéro la egg si fii ci buntu cybercriminalité. Ndax ku xam Làmmiñu Daaru xam ne jom ak fit ak fulla ak fayda moo ko tax a tuuti. Te lii ñu ko woowee, yaakaar naa nee naa ko man damaa yàkkamti nga génn ba wax ma liñ lay woowee lan la. Ndax da ngaa làkk làkk wi nga xam ne moom nga nàmp xam ko, xamoo wenn làkk wudul wolof. Ñu convoqué la ci. Te man li ma jàppoon ne ci lañ war a wan a convoqué mooy histoire bi am ñoo ko sooke. Concernant yi ñëpp ñëw nañ. Ndax moo tax gisoo amul benn réaction boo xam ne def nañ ko ñun. Ndax dañoo jàppoon ne nit ñi woowee rek noonu lañ woowee waa kër ga, waa boor bee ca des. Comme que ñoom dañoo dajaloo ñaan seen autorisation marche. Man ma rafetlu ko woon na leen nag képp kuy marche na préfet autorisé nga marche, ndax réew mi réewum démocratie la. Kon nag ban demee ne préfet or lan la indil ñu préfet ubbi muy përëm, préfet da leen waroon a convoqué ci guddi gi, ñoom ñëpp ñu jàpp leen, ndax da leen waroon a wax ne yéen la ngeen ne woon moom ngeen def ak la ngeen def ba ngeen demee bokkul. Ndax da ngeen faa yendoo nekk di saaga ba ngoon ngeen tasaaroo.
Kon nag bu ngay yendoo saaga ba ngoon, benn doomu aadama génn ca parti ba ngeen doon saaga. Tuddut nit, tëfut fotob jàmbur, tuddut kenn, daan ne gis naa ay caga yu doon marche. Mën naa nekk caga yu nekk Amérique wala France wala Mali wala Bamako. Gis naa caga yuy manifeste. Am ku jël baatub caga boobee moomale ko benn groupe ba tax ngeen dem ñu ne procureur autosaisir xawma ñan. Bu fekkee procureur moo autosaisir, procureur moo leen jiñ caga.
D'accord.
Ndax laa ñu daal tudd turu kenn, tëfu ko ak kenn.
Assane mi ngi wax sa loolu sax ci ay xale yu dëkkee def ay vidéo ci TikTok bi di saaga itamit premier ministre. Mu ni Assane di wax léegi ne xanaa procureur gisul vidéo yële wala daal yi fi nu mu demee bu dee dafa autosaisir ci bii.
Waaw, xam nga ñun autosaisir sax daanaka ci nguuru Jomaay gi lañ ko xamee noonu. Autosaisir te li ñuy autosaisir lépp daa jërul autosaisir. Parce que nit ñi daje di xuloo rek bu yoonu procureur néew ci bañ autosaisir, ndax ñi ni concerné ñuy wax ak ñiy tontu ñoom ñëpp xamante nañ yàgg nañ ci terrain bi. Liñ bëggoon ñu autosaisir si mooy Madiambal dem na, ñu ne Madiambal du ñu lekk du ñu naan te indi lu ñu Madiambal. Foofu la ñu war na autosaisir ak concerné ñi ko fexe ba mu génn réew mi ñëpp, ci loolu la war na autosaisir, loolu lañ focus moom.
D'accord.
Mu autosaisir ñi nga xam ne dañoo détourné xaalisu Sénégal bi, ñu leen convoqué ñu lànk. Moom am na liggéey bu ëpp kun yaakaar ne daa saaga muy autosaisir ci moom. Man damaa wax dëgg Yàlla, damaa gëm ni man procureur léegi jëfeetul, nekk procureur ci réew mi jëfewul.
Déet waay.
Waaw, jëfewul non, ndax yow ñoo xam ne da koo yaakaar ne dafa saaga, ku yaakaar ak ki def fang daj. Comme que ki feeñ ne fang ne daj lañ mënta autosaisir, kin yaakaar ñu autosaisir ci moom. Jëf moo gën a wóor kon fi mu toll nii di junj.
D'accord.
Ndax man yaakaar naa Lamine Darou bu fekkoon daa saaga directement, autosaisir mën na cee bañ a am, ndax ñi saaga directement muy waa APR kenn autosaisir jëm ci ñoom.
D'accord.
Waaw, kon loolu laa mooy sama réaction, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm Sénégalais yëpp seen taxawaay ci bis bii nga xam ne am na dal ci kaw patriotes yi.
D'accord.
Di wax nag procureur de la République na xoolaat toogaayam bu baax. Réew mi ñoo ko bokk. Kenn du ko lekk bàyyi ñu, kenn duñu fi yàq tan juddoo fi di ay gor.
D'accord.
Jërë ngeen jëf.
Baax na Ndiaye, kon ñu ngi leen ñaanal Yàlla jàmm, ngeen àndaat ak Lamine Darou dem ñibbi incha allah.
Incha allah, loolu rek kay am incha allah.
Aywa, jërëjëf jërëjëf.
Loolu dong mën a am.
Macha allah. Kon mu mel ni Assane, autosaisir bi nga doon wax noonu, Ndiaye dikkaat na ci. Kon dafa mel ni procureur moo autosaisir ci yëf yi bala ñoo dem Sadio.
Waaw, mën ngaa jox hélas, loolu daal laa si doon wax.
D'accord. Alaaji, noo jàngatee situation yi? Sa waay xëy nañ ko muy Lamine Darou. Ñoom nag fi ñu teg yëf yi mooy gis nga Ndiaye li mu wax, nee na moo ngi xaar bu Lamine ñu génne mu laaj ko ci lan la doon laaj, ndax jàppul ni daal ci vidéo bi mu doon tontoo ñu doon mars moo tax ñu woo ko. Waaw.
Waaw, macha allah. Tout d'abord di ñaanal Lamine Darou rek mu daal di génn delluwaat ci njabootam. Parce que jàpp naa ni bisub marche bi nit ñi li ñu gën a am mu naqari leen mooy kàddu yañ doon yëkkati. Ñoo xamante ni bi dañ ne fàng di wax wax ju ñaaw di ko jëmale ci koo xamante ni kii ku bari lool ay soppele ci réew mi. Ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw. Làmmiñ nag bi mu génnee wax, waxut lu em ni ña doon wax li ñu wax.
Jërë dabu leen.
Dabu leen. Lu tax nag ñooñu mën a organiser, teg pression ba tax ñu woo làmmiñ?
Di ko may ay 24 heures rek ay nangam.
Loolu day dellu ci li nga xamante ni bii mooy lii ma dégg ci weekend bi Waly Diouf Bodian di ko wax, parce que ñële xam nañ ne liñ nekk du yoon, xam nañ ne liñ doon def du yoon, mais ñoom ñoo bokk gis-gis, mais ñii bokkuñu gis-gis. Maanaam làmmiñ day wax ci saa si am ñu ne ñu nekk ci biir ne ànduñu ci la làmmiñ wax.
Waaw.
Ñële daal di ne nañu attaqué, ñoom ñëpp ñu àndandoo def benn bloc di dal ci kaw Lamine Darou. Procureur lu mu ciy xaar, procureur lu mu ciy xaar. Pendant ce temps ñii bi ñu waree wax ni ñee procureur lu ñu ciy xaar ci kii ya, ñoom ñi ngi naan non, làmmiñ li mu wax ëpp na, na dindi vidéo bi, na def lii, na def laa, na def lële.
Waxuñu ko woon.
Ñu gañe la.
Dégg ñu de gañe bataille bi.
Ñu gañe la bataille bi parce que ñoom liñ nekk du yoon, waaye fexe nañ ba déggoo ci seen loolu nga xamante ni bi moom lañ nekk muy lu nga xam ne du yoon.
Ñoom ñëpp ku dem plateau ci Làmmiñu Daaru ngay wax. Dafa dem ba Làmmiñu Daaru lim wax suul ñoom li ñu wax.
Seen marche, waaw.
Kenn waxatu ci. Parce que ci plateau yi la ñuy nekk di ñaawlu ñii animé plateau yi, di leen ci dimbali. Di leen ci dimbali parce que naa waaw, lii moom kenn mësu koo dégg, moom vraiment moom li mu wax dafa ëpp. Te yow li waral réaction Làmmiñu Daaru boobu am, da ngeen a wax wax joo xamante ni bi wax ju ñaaw la. Wax jooju nag bi mu amoon, bu fekkoonte ni bi tey ñëpp jóg nañ duut baaraam gaa yi ñuy marche, defe naa peut-être que ni sax Làmmiñu Daaru mën naa bañ a wax wax ji mu wax sax, bu fekkonte ni ñoom ñëpp joxoñoon nañ.
Waaw, dëgg la.
Maanaam ñii boo leen gisee dañu organiser.
Waaw.
Parce que nag ñu organiser woon lañ. Mais actuellement bàyyeeku am na. Ak tamit di jéem a wane ni man yoon rek laay dox. Gis nga, dama la bëgg a xamal leen, wax naa leen ko fii chaque jour, moom laay wax à chaque fois, ñi nga xam ne ñooy chroniqueurs yi. Bu ngeen deful ndànk, gars yi dinañ leen jariñoo, dootul leen jariñ li nga xam ne yéen a ko liggéey ba mu yegg si. Parce que fi ñuy bëgg a dugal ci seen bopp bi, am na ñoo xamante ni bi sax dañ leen di jox poste au lieu que ñu dem jëli ji ñi nga xamante ni bii ñooy kii, mais ñu ne bon, dañuy jéem a équilibré quoi, pour wane ñun ay professionnel lañ, ñun réew la ñu gérer. APR loolu lañ bëgg a dugal ci seen bopp yi. Ci yëpp, ci lépp loolu lañ bëgg a dugal ci bopp yi. Te gis nga sunu peuple yi miiragut ba yegg foofu, loolu looy tabax la, di teg brique par brique ba nga fay yegg.
Waaw.
Mais actuellement yegg koo fa, mën nga am intention bi, yéene gi nag pour jëm fa, mais dafa am noo koy defee. Doo tëb tëb rek ne rupture ci lépp, déedéet. Am na ñoo xamante bi da nga leen di jubbanti, parce que lii ñu gis nii ay nit di marche di wax yenn waxi anarchie la.
Def ko fii, def ko fee.
Loolu jaaduwut. Def nañ ko fii.
Def ko fee.
Li tax ñu def ko fële, c'est parce que fii dafa amut Benn réaction boo xamante bi réagir nañ ko fii, def fi liñ fi war a def, moo tax ñu defaat ko fële.
benn sanction.
Donc.
En tout cas ci histoire du Sénégal moom, bi ñu xamee ba léegi, c'est la première fois ñu gis premier ministre bu faible, boo xam ne ci côté justice moom daa mel dafa faible.
Ah, en tout cas daal, li nga xamante ni bii mooy yëf yi, peut-être nag xam nga àddina moom am na lu bari loo xamante ni bii mën nga ko bañ a xam. Xam nga tey démb maa ngi koy expliquer Assane, ma ne ko gars yi ñaan nañ marche, ñu may leen ñu dem saaga, ñu ñaanaat marche, ñu autoriser leen ñu demaat saaga. Réew maa ngi constaté, gis na ni tiire na ñaari bal yoo xam ne ay bal perdues, li ñu def amul benn njariñ. Bés danañ soxla pour wax, ñu gàntalal leen ko. Te bu boobaa kenn du leen wax ne leen dañ naan ña daan saaga ñoo demaat ñaan, kenn du leen fi may. Mooy la waaja doon wax rek, mooy ndaw sa nga doon wax ka doon yuuxu naan gaynde gi. Ñu ñëw mu ne dama leen doon nax. Newaat gaynde gi, ñu ñëw mu ne dama leen doon nax. Marche bi tamit lool la. Marche lañ wax ne dañuy wax lii, ñu ne acca ñu dem di saaga, ñu joxaat marche, ñu dem di saaga. Beneen yoon nag bu leen préfet gàntalee fekk ñu nekk ci lu am njariñit, bu boobaa nañ xam ni du préfet leen gàntal, waaye ñoom ñoo tegut jéegooy responsable.
Macha Allah.
Donc te foofu gëm naa ni fa lañ jëm.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, jërëjëf Baye.
Mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse yu ama am solo, jàngat yi nga xam ne ku si mel ni Sa Ndiogou def na ko, Baye Assane Mesere. Comme li mu wax rek mooy est-ce que procureur dafay continuer di autosaisir aussi liy xew? Boo xoolee si internet bi, réseau yi, surtout TikTok bi, ñi nga xam ne sax dañuy partager waat ay vidéo ñu toog di wax di saaga premier ministre Ousmane Sonko, ndax loolu dafay continuer di wéy am déet? Mu nekk nag lu am solo, tax taxaw seetlu la, ndax daf doon laaj ndax plainte bi ña nga xam ne ñoo woote woon ndaje ma ñoo ko def wala ñu ànd ak premier ministre Ousmane Sonko ak yu ni mel lu mën di xew. Plainte ba am na bañ si jot ay information rek, garde à vue mujj na see am. Moo ngi noonu, du ñàkk dinañ si ñëw mbokk yi si xibaar yu guddi yi, gën koo yaatal, faram fàcce ko. Wàllum yoon ba léegi, tribunal daal dina xamle ne mënul àddu ci ordonnance bi bu Boucar Samba Dièye defoon di sàkku ñu neen la kayit bi nga xam ne tribunal jox BCEAO ngir mu teg loxo Si ñetti immeuble yu mu moom. Ci fàttali, coow li 2008 la tàmbalee ci banque BCEAO mi wax ne opérateur économique bi daf ko ameel 5 milliards. Homme d'affaires sénégalais bi daal di weddi loolu, waral ñu dem ci yoon. Yoon wi nag yàgg na lool, kenn ku nekk jot nga gagné ci dossier bi, waaye bu mujj bi tribunal dafa wax ne banque bi na teg loxo ci moomeelu góor gi. Mu ngi noonu, boobu décision nag la banque bi bëgg a jëfee. Ki nga xam ne nag moo di Bocar Samba Dièye demaat ci yoon ngir sàkku ñu ajani dogal bi, waaye tribunal nee na mënu si wax, maanaam daal incompétent. Mu nekk daal mbir moo xam ne daat nay doy waar lool. Wàllum yoon ba léegi, Adama Gaye journaliste, yoon daan na ko 3 weer yum dul tëdd ginnaaw ay tuuma yum teg ci Atepa Goudiaby. Tribunal amaan na ko tamit 100 000 francs ak 5 millions yu mu war a jox ki nga xam ne nag moo di Goudiaby. Mu noonu, mu nekk mbir moo xam ne daat nay doy waar lool. Li nga xam ne moo ngi xew ba léegi, kii di Abbas Fall moom, maire de Dakar, mu ne ku leen saaga bàyyi leen ko, bu leen fayu. Loolu daal lay digal ay parandoom ñi nga xam ne ànd nan ak moom. Moo ngi noonu, ministre du jël décret waaye arrêté lay jël. Décret président de la république moo ko moom, su ko neexee mu jox ko premier ministre. Moo ngi noonu mbokk yi, di leen jaajëfal, di am mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñu teewlu. Yaa ngi jëf.